Macha Allah, si forme bu mu nekk. Mais ñun tamit ñoo ngi suñu ruk di liggéey boobu ba léegi. En février bi laa waroon bëre combat MMA, ma aj ko ba juillet ndax sama combat avec frappe. Xam naa ne MMA ak làmb bokkuñu. MMA cardio bu bëri lañ laaj. Fu nekkee en làmb Sénégal, il faut nga am gabarit wala waa masse quoi. Combat bi comme amul dara loo xam ne samay coach ñoo ma siy bàyyi, ñu ngi sama kaw bu baax a baax, may ñu ma dara. Maa ngi samay entraînement bu baax a baax a baax a baax. Man lu ñuy wax rek, ñàkk ñeme entraînement moo tax du ma am yenn genre yenn poids yi. Damaa ñeme entraînement, macha Allah. Chaque jour maa ngi salle, chaque jour, tous les jours. Tey rek laa entraîné wu, démb rek entraîné naa. Dimanche rek laay bàyyi man, dimanche seul laa dul entraînement. Ñi ma xam dëgg, chaque jour ñu gis ma may entraîné. Mais dafa fekk loo xam ne sport yombul, c'est difficile, surtout Sénégal ba fi nekkee. Comme boog dañuy ñun dañoo man, surtout man dañoo manqué temps de récupération. Pour ñu récupérer du yomb, ndax fi nga war a récupérer foofu na lay woowee téléphone nga génnaat. Moo tax tey ñun volume wala poids bu ñu bëgg duñ ko am, duñ ko am quoi. Yeah, kese la.
Est-ce que masse musculaire volumineuse sec bi nga yor, maanaam masse bi nga yor ne li gars yi di wax dijji dëgëru ko gën, te nga soxla benn masse boo xam ne contre Lac de Guiers def na effet. Lac de Guiers ñëpp nee nañ bu doon sa masse la wala sa mappandoo wala sa génération, combat bi keroog def nga fa ñetti xeetu bëre yu bokkul, tàpp toxu dal jéeg ba wàcc ba suuf ba fi mu yegg. Tolloo leen masse. Loolu est-ce que warul tax nga bàyyi xel ni Eumeu Sène ak Lac de Guiers catégorie boobu nga indi doole boo xam ne dana mën a sonal Eumeu Sène?
Non, chaque jour ma wax leen benn étape, Eumeu Sène ak Lac de Guiers bokkuñu. Lac njool la, Eumeu ndaama la. Te sama combat man ak Lac, boo ko gisee nga xam ne relance la ma daanee, du dara lu relance, daanu ma poids. Mu koy takk di tourner, loxoom la jiitu, moom moo sut, dafa teg loxoom ba dóor sama épaule. Léegi man balaa may jug moom dóor na épaule am, moom tamit ba def na quatre appuis. Eumeu ndaama la, man ndaama laa. Kon moom amul dara loo xam ne dama koy jaay si biir géew wala dara loo xam ne dama koy ñoddi, amul.
Ñaari ndaama de runkum daje war naa neex.
Waaw.
Ay.
Runkum daje ñaari ndaama.
Waaw, ba ci kanam.
Lambalo boo amee loo laaj.
Waaw.
Ada Fass.
Ada nag ne moom li ma koy laaj bariwut. Waaye nag foo jaar ma laaj ko. Parce que Ada nekk na mbër boo xamante ni dollar la. Dollar.
Dollar bi yéeg ak wàcc.
Waaw. Combat yi nga naan mënu ko rek la gagné.
Yi nga naan tey moom tey la Ada Fass di dee.
Yi mënu rek la gagné.
Ok.
Chaque jour musul nekk favori. Très rare ngay dégg Ada Fass moo mën kooku. Ñiñ ko booleel ñëpp Ada Fass ñoo mën a Ada Fass.
Loolu ngay dégg.
Mais bii du yooyu. Parce que ndaama la wax ni ndaama lay bëreel. Mais ndaama li du ndaamal meer ndaama si làmb Eumeu Sène la. Xamoo lu mu mëne ba léegi, ba mu dalee bëree ba léegi Eumeu Sène kenn mënul taxaw fii ne ma lii la Eumeu Sène mën bët.
Parce que dafa polyvalent.
Waaw. Boo ko xoolee si xeex mën na ko. Boo ko xoolee si wuuree nga ne moom la gën a mën. Eumeu kii bu ko daanee jommal ñu.
Waaw. Ree na de.
Waaw.
Ada ree na.
Te kii lu mu bëgg lu ne da koy jël moom.
Lu mu bëgg da koy jël.
Waaw, xam naa si moom loolu. Yàgg naa wax Ada Fass dama ko fekkoon si làmb, mais fii mu àgg si million ñu bëri xam na ne maa ko fi indi. Sa petit laa ko jële. Petit.
Di ko suivre.
Mu fay xoslu. Nu ngoo dem si petit ne ko deema tëggal. Booba kul tëggal làmbal nit day jafe. Mi ngi nii du ma ko fenal. Ma gis ko mu demaat si petit xoslu, ma yóbbu rawul. Bi muy daan rawul gars yi xamuñu ko de. Maa yoroon rawul kara. Bi mu ko daanee la ko ñëpp xàmmee. Mu ne ko booy bi dina fi daan keneen ku dul sama mbër mi. Rawul jugal ñu ñibbi. Rawul ma nga Italie tey ba ñu ko daanee dana dootul bëriwaat parce que jël bee rëy. Dama ko noonu saa yoo jëli jee tànk bee bu la mbootee nga dem top 5 école laa ko waxee. Gëmu ko. Rawul ne ma damay bëre li nga bañ yow, li mu bañ li nga ma wax moom laa koy daanee. Ma ne ko nañ dem làmb ji. Bi mu nee laal tànk bi bi aada tourné damaa yuuxu. Maa ngi man maa ko indi woon de. Mais faralatuma rawul, maa ngi faral la ma ko waxoon.
Waaw, ndax
ko wëpp lu ma la wax nga añe ko yow. Si géew bi laa ko fekk mel ni kuy xuloo ak moom ne ko lu ma la wax nga añe ko. Bu fa jaar boo ma respecté woon doo fa jaar. Tey xoolal booy bi fi mu ko indi. Bi muy am la de dama ko ne la de lu mënti am Ada ko njëkk a song. Te li mu la wax moom la ko daane de, relance la ko daane. Da ko takk centré ko yóbbu ko ba si wetu saako yi, Ada freiné. Loolu kenn la de musul kepp nit si saako yi nga freiné. Keroog bi mu fa keppee booy bi, booy bi daa freiné riposté, xam ne bu génnee saako yi si wëpp wëpp dootuma ko def mbër. Dootuma ko def mbër. Yow yaay areeral sa bopp ba sa wetu saako yi, dëggal sa bopp jot nga génn saako yi, defuma la mbër. Foo ma la defee mbër? Ban stratégie nga jël ba si saako ya? Tapet la de.
Mais moom dawul de.
Mais dawul, da koo xàcc ku sa waay yëkkati mu korosé ko. Fëgg ko appelu biir. Mais bëggul biir ba sa biti la bëgg.
Mais Lac de Guiers daa xam ne bëggul si biir, si biti la bëgg. Lac de Guiers joxe dënn bi bàyyi ginnaaw ba. Gis nga bi naani meew jotee loxo ba la Lac de Guiers samp sa kaw.
Kon may ko ci dolli, may ko mu naan.
Waaw, kon kii beneen affaire mën naa la kaa waxaat si moom. Nekk na si ay jafe-jafe yoo xamante ni ku si nekk ñëw gañe yombul. Mooy bi mu nekkee si coow yi. Aada aada.
Aada kay mbirum coow la nag. Aada moom du jóg ci coow.
Aada bi mu ñëwee da leen a jommal. Boobu ba léegi mi ngi cokkaas am may waxut. Mais balaa combat bee ñëw mu dóor ko. Fekk am ma waxul jeexagul. Lii laa lay wax. Parce que dafa am mbër yoo xamante ni merloo mbër mi moo la leen arrangé ñoom. Seen liggéey la ñoom. Boo leen si xamul da nga leen di mere. Aada bu toogee toog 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 Dakaaru yënguwul, léegi mu génn yëngal Ndakaaru.
Dëgg la.
Waaw, loolu Yàlla moo koy may nit wala du ko may nit. Moom ñooy toog ba si yàgg mu ne ma xaaral ma yëngal Ndakaaru. Ni mu ko defee ni la Ndakaaru yëngoo te xoolal du dara de. Mu de mën na romb sa seen biir sax. Ah kii ku ko werantee ama neex. Ama neex ñëw na romb ko nii grillage moo dox seen diggante. Fi ma toog laa toog ne xoola Ada Fass fa mu toog. Mais dina dem ba sa ama neex. May xool di xool ba si yàgg fàtte naa loolu. Ki may dendal ne ma xoola Aada ni mu ko jegee. Ma ne ko sa seen gëla jëm. Fi may waxee parewuma Aada ne si seenu jàmbur bi ci pit. Ku toll ne ama neex ku koy tooñ ci guddi. Am na fit wala amul fit? Loolu nag moo ko def indi fii. Mbër da ngay am fit ba pare am xel. Sa mbër nga yéene ko jàmm, doo tuur deret, doo def dara. Mais loo def dañuy xam ne si mbër la bokk. Te loolu lay liggéey moom. Parce que xoolal kanamam daggut de. Bandi giñ koy jiiñ bu demoon doo ko gis si moom de. Ah ana nga di ku jug ne bandi nga te sa daggoo fu ma
Parce que lii dëggal li nga wax.
Tey noo mel Yàlla bind ko sa kanam Père Max.
Waaw.
Noo mel Yàlla bindal la ko.
Waaw, da ko wax ci signature bi.
Waaw.
Parce que ndaanaan bu mel tool mel ni Tapha Tine. Eumeu Sène dajeeg moom door ko ku bu dal gaañ ko ba bi mu ko daana bi mu daanee sax nee na ni ma daan def la ma Eumeu def. Di nga ko maam ak Franc. Tuuse Franc ba bu rëbb xadar moo tax, mais bu arrière oon sax mën na am victoire par abandon par arrêt médecin.
Décision médicale. Moom ama.
Kon léegi nag Aada ne moom ba mu dalee bëre ba léegi demagul ardo te daa bëgg a dem ardo. Ne ma danaa xeex ak yow, danaa bëre yow. Ma ne ko ndax say mbokk dinañ la ko xirtal? Mu ne lu ma wax dëgg la ci man. Kon moo lay wan ne lu mu am lu ne gëm-gëmam moo ko may. Moo ko may ba pare topp nañ ko ci mbappat yi simple yi. Moom ku mën a bëre.
Père saa yu
Waaye nag ki muy dajeeg, maanaam ndaanaan bu mag la ak ndaanaan bu ndaw. Ñoom ñaar yëpp ay bërekat la. Dañoo toj mbappat yi da ko yegg ci arène bi.
Saa yu Eumeu xeexee.
Pour ngeen xeex yéen ñaar.
Oh, dama xam ne guerrier la rek. Xam ne gaynde la, waaw, lion la.
Nga bëgg a xeex
Mais dafa nekk nag lion bu màgget, lion bu nekk.
Màgget.
Gaynde gu màgget.
Ma defe ne ñi màgget ñun ñoo ne ci di naan attaaya.
Màgget mën naa mee du lool de. Màgget mën naa mee du lool de.
Nel
Màgget lool la ñuy bañ. Waaw, làmb màgget lool lañ siy bañ. Waaye màgget rek kenn du bañu ko si làmb. Am déet, ndax yenn saa ñu magee mbër 12 ans di bëreeg moom. Kooku màgget na wala màggetu? Waaye taxul mu màgg lool de. Eumeu Sène nag nekkul mbër mu ñu xamante ne dañ koo teg nee de. Eumeu lim fi waneegu ma ngi nee ren la bëre. Yow bëree goo sax maanaam ren si Eumeu nga jëmaat. Eumeu nag dana cell tey liggéey. Ba ko combat bi lépp muy wax, mais ba ko na ko koo xamante ni jar naa ba. Kii buy jël Eumeu, Eumeu du xam fu mu koy jaar.
Ah.
Ma waaye yow maa la wax li bindal teg. Saa yu Eumeu dóoree ñaari dóor ñàkk na. Parce que kii du la xaar.
Waaw, parce que Gis naa lu mel noonu la doon wax Liss Ndiago.
Songukat. Du xaar.
Te da koo wor. Xam nga làmb day am wor. Bu ñu la seenoo fit da ngay fetal, bu ñu la seenoo.